Xam nga Sénégal, Adja, fay yi dañ fee bari. Sénégal dafa yàgg am fay yu bari. Xam nga su fay yi baree, ñu xëy suba teel rek ne nañu teg yëf yi ci ordre, daf ñuy xaw a sonal. Loolu mooy li ñuy dal. Bu fekkoon ne yëf yi tool, bu fekkoon ne coowal taalibe yi réglé woon nañ ko ca ba nga déggee coow la, mais tey problème mu taalibe yi dootu am problème. Mais chaque année, chaque mois ñu génnee coowal taalibe yi Sénégal, rajo yi, ba yaakaar nga ne àdduna bi tas na, ñu tëralaat ko ci suuf. Fi mu ne nii quarantaine nañ xale yëpp ci école yi. Man sama école tëj na, samay doom gis nga bi mu amee ba léegi kenn génnul dem fenn. Waaw, mais xale yi seen bopp, taalibe yi, mais quarantaine wuñ leen, ñu ngi ci mbedd mi saaro. Démb dama taal sama oto, ñaari xale song ma, ma ne voilà, xoolal li Sénégal mooy fay yi ñuy wax. Te xale yooyu dañuy dugg sa kër, léegi lañ fi jël si añ. Sone kar, soxna si ñëw mu ne añ, mu ñu dugg ñu jox leen añ ñu dem. Kon xale yooyu ñoom itam bu fekkee dañ leen exposé ci mbedd mi te ñuy dugg ci kër yi di yalwaan, mais ñooñu kon ñun suñu mesures yi ñu jël, mesure boobu mooy li ci gën a garaaw ci àdduna bi te fàtte nañ ko. Booy jël mesure, da ngay jël mesure yaatu yëpp, nga xam ne yow réew mi yëpp, parce que buñ ne non, nit ñi nañ toog seen kër, xale yi bu ñu génn, te taalibe bi bu ñëwee, sama doom mooy daw ñëw sarax ko mu dem. Xale boobu bu yoree corona mais du ko wàll sama doom, sama doom wàll ko waa kër gi. Mesure yi ñu waroon a njëkk a jël ci la bokk. Mais comme que faay daf, maanaam faay daf fi yàgg. Sénégal dañoo lajj ci mbiru xale yi ci mbedd yi. Loolu moom nañ ànd ñun ñëpp d'accord ci ne Sénégal lajj nañ ci problème mu xale yi ci mbedd yi. Léegi nag danger ñëw na, kenn muccul. Parce que dañuy dugg sama kër, dañuy dugg sa kër, xale yaa ngi ci mbedd yi yalwaan ba léegi. Nit ñi ñoo leen di jox par 100 francs, ñoo leen di jox par 10 dërëm, di leen jox ay mbiskit. Kon xale yooyu la ñu waroon a quarantaine d'abord. Su ko defee mesures yi doog a mat, mais bu ñu quarantaine xale yi ne bu leen jàngi, bàyyi leen ci mbedd mi, nit ñi nañ toog seen kër yi, nañu wàllu wàññi mbooloo yi. Te xale yu sew yooyu di maanaam di rocceeku, xamoo fu ñu jógee, yore seeni pot di ñëw di dugg sa kër. Kon mesure boobu, premier faille mooy mesure boobu. Te xaw ma ndax suñu kilifa yi ñiy tuddee kilifa yi, ndax jël nañ ci ay mesures wala jëluñ ci ay mesures, mais loolu moo waroon a jiitu, Adja. Xale dañ koy sàmm, xale dañ koy protéger. Sénégal li ma ci gën a métti, ñi ñu gën a bazarder ci mbedd yi, joxuñ leen seen droit, mooy xale yi. Droit de la femme, le 8 mars a ngi passé, jigéen ñëpp taxaw nañ. Ba ñenn ñi sax di laaj ne kañ la ñuy doon président de la République. Maa ngi ciy waxtaan ak benn femme. Ku ne di laaj sa droit. Ñoo am lii parité nangam ak nangam, mais droit dal xale yi kenn waxu ci, kenn jógu ci. Te xale yi nag boo ëllëgee ñun dañ fiy jógee, ñoom ñoo fi nekk. Kon bu ñu leen deferul, bu ëllëgee ñun Sénégal gi ñuy bàyyi, ñun Sénégal gi ñuy bàyyi, Sénégal gu puuri lay doon. Doomu aadama yu amul xam-xam, doomu aadama yu amul éducation, doomu aadama yu xamul civisme, xamuñu dara, ñooñu ñoo ñuy wutu ba ëllëgee. Ñu jaxase leen ak suñuy doom. Kon ci danger la ñuy bàyyi suñuy doom ñun. Liñ waroon na njëkk a jóg taxaw ko mooy xale yooyu. Ñu ci bari dañ ne xale yi daara, taalibe alquran sax la ñuy wax, parce que fii lu jaaduwul ñu ne alquran ak diina, mais xale yu bari jànguñu alquran, xale yu bari ay kilifa, ay nit ñoo leen di yalwaanee. Dama ko doon wax. Wax naa ko fii, gars yi dal ci sama kaw, dama koy waxaat fii. Dafa am kilifa, dafa am ñu toog ñoo xam ne xale yi ñoo leen di dundal. Toog ci sa kër, yor 100 taalibe, boo xëyee bàyyi leen ci mbedd mi, kenn ku ne boo indee 200 francs moom ngay dundee ak sa soxna ak say doom. Loolu nag rafetul, dul islam. Islam ki mu njëkk a protéger mooy xale. Parce que xale bu ëllëgee mooy doon, maanaam mooy doon mag, xale mooy doon imam, xale mooy doon président, xale mooy doon ministre, xale mooy doon kilifa diina. Kon ñooñu lañ war a sàmm, mais yii am nii Sénégal vraiment, ba pare di ko teg ci tuuru l'islam wala teru alquran, du teru, du islam, du jëf yu mel nii. Islam dafa niti, islam dafa civilisé. Ma yaakaar ne yii moom ay bakkan la, parce que biñ ko fi waxee ku ne jóg na. Man ku ne téléphone na, lu ne wax nañ ma ko, nangam ak nangam, xale yi nangam yàlla. Am na sax ñu ne ma yalwaan gi ngay tere, bi nga duggee ci kaso gi dañ la yalwaanal. Am na sax ñu ma wax loolu. D'accord naa ba léegi. Yooyu yëpp am na, mais taxul ma encouragé yalwaan. Surtout xale bu ndaw. Xale bu ndaw kenn du ko bàyyi, xale du dundal mag, xale du dundal mag. Mag mooy yar xale, toppatoo ko ba xale am xam-xam, màgg, bu ëllëgee mooy wëlbati ko dogo. Mais xale bu juddoogul am 4 ans, 5 ans, yore sa baay ak sa yaay. Wax yooyu du tax sama position ci boppam moo, maanaam position boobu rek lay jël, jaaduwul. Waaw, loolu xëy na damay wax ne ñu ne oustaz bi violé na, oustaz bi nit la, rafetu doon ci moom, parce que dañ séntu ci moom jàngale l'islam. Moom modèle la woon, keneen na ko waroon def, mais warutoon a jógee ci moom. Mais xam nga fii ñun da ngay ñëw ci boppu koñ bi rek, ñëw taxaw ne da ngay jàngale alxuraan, nit ñi xamuñ foofu, xamuñu foo bàyyee ko, ñu ñëw jël say doom jox la. Loolu moom toujours ñu ko fi gis. Oustaz bi ëmbal na, mais ñaata jàngalekatu nasaraan ñoo fi ëmbal seeni jàngalekat? Dafa am benn année, maa ngi koy wax, ñu ne côté benn région du ma tudd ci Sénégal, ëmbal nañ fa 100 xale yu jigéen, te seeni jàngalekat ñoo leen ëmbal. Ñooñu nekkuñu ay oustaz, ay jàngalekatu tubaab lañ. Fekk li jiitu loolu, ñu ne am na benn oustaz jàngalekatu alquran bu violé élève am.
Ci lañ jël mesure ne léegi peine bi 10 ans la. Ci lañ jël mesure ne léegi peine bi 10 ans la. Man du ma faral ko tooñ, ànduma ci, mais dama bëggoon bu ñuy atte ñu atte atte nii la, kafataani la, nii la war a def. Waaye yow, jàngalekatu nasaraan bi ëmbal nañ 100 élèves, ministre ba ci jamono yooyu def na ku ko ci defati ñu dàq la. Ku ko ci defati la wax de, ñu dàq la. Waaw, yow kii ñu ne ab jàngalekatu alxuraan la, violé na, ñu peine ba 10 ans. Loolu day justice, loolu day màndu réew, noonu lay doxee. Réew mi du doxee noonu. Du ñu xool nit ki lan la, mais fee bi rek la ñuy atte. Yooyu du justice. Justice su yaama neex moo fi nekk. Kon loolu jaaduwul. Su ko defee man encouragé wu ma nitu alxuraan baak ñoom ñëpp, kenn ku ne nañ jël yoon teg ko ci sa kaw, mais buñ koy def nañ ko def nii. Jàngalekatu tubaab bi ñu ne ëmbal nañ 100 élèves, kilifa ga ne ku ko ci defati, ñu ne jàngale alxuraan bi violé na, ñu ne nañ ko tëj 10 ans. Loolu du justice. Te jë nga ñàkk a màndu jamono ba amee ci réew, réew ma du dem yoonam. Li ñuy tuddee bonne gouvernance, justice moo ko yore. Réew boo dégg ñu naan bonne gouvernance, bonne gouvernance, boo justice ba jaarul yoon, bonne gouvernance du am. Kon loolu ànduma ci, jaaduwul. Ñaareel bi mooy oustaz bi jël wala jàngalekatu alxuraan. Dégg naa am na ko am Kaolack barki démb. Gis nga loolu dañ ci def débat Adja 7TV ñoo ma invité woon, ci laa def débat bi. Nee naa la amul lu ñu ma ci waxul. Kàddu yi ma dégg yëpp ci laa ko déggee. Ah, te ñi ma koy wax dañ ne dañuy jàngale alxuraan. Xam nga ñooñu dañuy yàq deru alxuraan. Alxuraan mosul wax ne ñaata diggante bi bu démb bu Kaolack bi mooy quatrième fois keroog bi ma defee débat beeg léegi. Ay jàngalekat yu rey seeni jàngale, ñooñu waruñu jàngale, xamuñu jàngale. Rawatina alxuraan, waruñu jàngale alxuraan, xamuñu nu ñuy jàngalee alxuraan, parce que diina nekkul ci ñoom, yërmande nekkul ci ñoom, formation nekkul ci ñoom. Nga jël xale di ko dóor muy dee, parce que dañ ne ci li ma liir, xale bi da doon nelaw ci salle de classe bi, mu jël benn dóor ko. Xale bu gëmmentoo nga xam ne kii man ba yóbbu ko mu dem tëri. Bu nelawee ba féex, bu ñëwaatee boo ko jàngale. Xale bi fan la nekkoon ba gëmmentu di nelaw ci salle de classe? Bàyyi ko mu dem nelawi. Su nelawee ba yeewu, bu ñëwee boo ko jàngalee dina xam. Mais nga dóor ko ci salle de classe bi, xale ba ci la ñàkk ba kanam. Loolu yëfu nit la, yëfu barbar yooyu ci turu alquran ak ci turu ja yooyu duma ci ànd, te dama koy condamné 100%. Alquran santaane wu ko, yónnent bi santaane wu ko, amul kenn ku ko santaane ne alquran na tax ñu rey xale yi, amul fenn. Loolu c'est loolu ñi koy def ay assassin lañ. Ñaareel bi, dafa am xaalis bu dugg ci alquran bi léegi. Il faut ñu def attention. Concours alquran bi ñuy def fii ci biir Sénégal, ay 20 millions. Gis nga loolu bi mu commencé ba léegi, li ci dee ci ay xale, ay sëriñ yu rey seen taalibe, kenn xamul nu mu toll. Il faut faire attention, parce que ñu xam lan la. Bi mu commencé rek ci la, parce que ku ne bëgg nga sa ndongo daara mokkal alquran nangam ak nangam pour nga am ca dara. Xaalis seytaane la. Bi mu commencé rek lañ commencé rey xale yi. Kon loolu danger la. Ma yaakaar ne itam loolu nañu ko wàññi. Alquran waxul ne rey leen xale yi pour ñu mokkal alquran du farata. Bari nag kilifa diina goo fi gis mokkalul alquran, mokkalu ko de. Boroom xam-xam la, nit ku ragal yàlla la, waliyu la, lépp a ngi ci moom, mais mokkalul alquran. Ah voilà, c'est ça le problème. Kon mokkal alquran du farata. Nit ñaa ngi jàng alquran di ko xam te kenn tortiru leen. Adja, man jàng naa alquran, jàng naa alquran sax wax ju yàqu la. Man ba ma mokkalee alquran yàgg na, sama activité ci alquran la ko def. Kenn mosuma torturé. Dañ ma doon bàyyi di ma sagal, di ma bàyyi di ma neexal, ma bëgg alquran di ko jàng ba alquran wëlbati ko bëggal ma boppam moom. Kenn mosuma torturé. Kon loolu wax ju yàqu la. Xale bi pour mu jàng alquran il faut ñu torturer ko, déedéet, loolu amul. Manque de moyen moo koy indi. Waaye yow, Sénégal rek day réewum jullit, ñaat réewu arab yi. Demal Dubai nga xool seen daara yi, demal Arabie Saoudite nga xool seen daara yi, demal ci yeneen dëkku l'islam bi, dañ ko bokk ak suñuy nawle, moomuñu ko ñun kenn. Kon bu ñu bëggee wax loolu, loolu suñ waxu bopp la. Réew yaa ngi jàng alquran di ko mokkal te kenn tortiru leen. Te alquran dañoo rahman allama alquran. Xëy na loolu maa ngi koy lancé gaañ yi, yow xëy na doo ko comprendre, mais maa ngi wax rek sëñ ñi daara yi nañ xool suratu rahman. Rahman la yàlla jiital, teg ci allama alquran, xalaqal insaan, allamahul bayaan. Rahman mooy yërmande. Turu yërmande yàlla boobu la jiital ne ci rahman laa jàngalee alquran. Waaw, kon kay xale bi, sëñ bi, boo koy jàngal da nga koy bëgg, da nga koy daf lay ñeme, nga bëgg ko, bëgg ko, mu bëgg la, nga yërëm ko pour mën a dugal alquran ci moom. Mais xale bu la ragalee, bu la gisee yaakaar ne gaynde la, boo koy wax sax mu yaakaar ne yaa ngi koy mbéj, xale boobu du la déglu. Bu yàggee dafay faraw, bu farawee daw, bu yàggee bandi lay doon wala mu nekk un agresseur ci mbedd yi. Kon résultat wu torture xale mooy soppi nit agresseur, soppi nit bandi, parce que loolu amul. Xale bi boo koy violer rek, yaa ngi def ci moom violence boo xam ne su màggee violence rek lay xam. Loolu ñàkk xam pédagogique la rek moo tax ñuy def loolu. Mais ku xam xale ci jikko yi, Jikko bi nga koy jàngalee ci nga koy yar, jikko bi nga koy wan ci lay yar. Xale bi war nay jàng ci yow yërmande, war nay jàng ci yow set, war nay jàng ci yow correct, war nay jàng ci yow bëgg nit, war nay jàng ci yow nangam ak jikko yu sell yooyu yëpp. Yow mi koy jàngal yaa koy def ci moom. Boo defee ci moom violence, mais xale bi su màggee def nan àdduna bi, mais man ki ma doon jàngal su booba agresseur lay doon. Loolu ñàkk a xam pédagogique moo koy indi aja.